Salaamaaleykum mbokk internet ci Dakar yi, ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd ak teewlu bi. Tey nag seen jotaay xibaar bi nga xamante ne mooy seetalaayu ni lañ ko dooree ak histoire de couple bi di couple Guèye. Ali Guèye nag moom dafa porter plainte jabaram bi di Maimouna Sow ginnaaw bi mu ko jiiñee sàcc boo xamante ne mi ngi toll ci 20 millions. Moom nag nee na da ko dénkoon jabar ji daal di def li nga xamante ne mooy abus de confiance. Mbirum permis à point bi nag, démb Assemblée nationale voté nañ li nga xamante ne mooy projet de loi bi nga xamante ne dafay introduire après permis à point bi. Mu génnee nag, commentaire yi bëri na, am na ay réaction yoo xamante ne jot na cee génne, nit ñi liñ ciy ragal. Mansour Faye nag nga xamante ne moom la ñuy dénk wàllum dem beeg dikk bi, def na ci ab interview ak waa Dakar Actu di xam ne li ci nit ñi di njort du ci am, te permis boobu fi ak 3 at lay commencé opérationnel. Hamzatou Timéra nag moom tamit jabaram Ramata Jigo moo ko porté plainte ginnaaw bi mu ko doon menacé ne ko dafay divulguer li nga xamante ne mooy ay vidéo intime am ginnaaw bi ñu sëyee ñoom ñaar ba pare, di ko wax ne moom Kocc Barma la. Fekk na loolu dara du ci dëkk. Ci la noonu la ko jabar ji porté plainte fee nga xamante ne mooy tribunal bu Dakar. Démb lañ ko fa doon jugé. Ca ginnaaw raay nag, mbir mu metti moo fa am. Ab xale bu toll ci 3 at ak xaaj di wuyoo ci turu Mamadou Sarr lañ fa repêché ab néewam ci bassin de rétention ba ginnaaw bi ko ay mbokkam doon wër depuis mardi ba tey. Boo leen taaxirloo ginnaaw bàkk bi, ñu yaatal leen ponk yi ñu leen jot a limal. Tribunal bu Dakar nag démb ab jugement moo fa amoon ci diggante ñaari woy dencante. Ki nga xamante ne mooy Ale Guèye moo porté plainte jabaram bi nga xamante ne mooy Maimouna Sow. Loolee nag mi ngi am ginnaaw bi nga xamante ne Ale dafa jëloon lu toll ci 20 millions ginnaaw bi mu jaayee ay matériel yu benn entreprise am, daal di koy dénk jabaram. Ñoom nag jotoon nañoo sëy daal di tas. Bi ñu àndee nag, nee na jabar ji ne ko laaj ko takku dënn, mu jël 49% action benn entreprise boo xamante ne ci turam la nekk, daal di koy jox jabar ji, joxe ko ko takk dënn. Ci noonee la ko jabar ji laajee 20 millions yooyu, ne ko jox ma ko ma dugal ko ci benn compte comme xaalisu entreprise bi la. Bi heure delloo jotee nag, bi aale ñëwee di ko laaj xaalis bi, Maimouna dafa bañ na du ko delloo, ndax moom devant juge bi daf ne jëkkër ji nekkeewul ci dëkk bi du dul di jël xaalisam di mayee, amu ci benn projet boo xamante ne bu dëgër la, ñoom dañoo nekk di luye. Moom nag mu jël xaalis boobu daal di cay jënd terrain. Jëkkër ji nag dafa weddi tuuma yooyu, ne loolu musul nekk dëgg, da koo dénkoon pour mën ci investiraat ci yeneen ñaari entreprise yoo xamante ne moo ko moom. Mu ngi koy jiiñ nag abus de confiance, di wax jabar ji mu delloo ko xaalis boobee. Ñoom nag jot nañoo am ñetti doom. Délibéré bi tribunal dina ko def fii ak ay bés, su ci yees nañ leen ko andi. Démb gouvernement bu Sénégal introduire na ci Assemblée nationale li nga xamante ne mooy projet de loi bi ñeel wàllum permis à point bi. Bi mu génnee nag, réaction yi bëri na ci. Mansour Faye di jëwriñ ji nga xamante ne moom lañ dénk wàllu dem beeg dikk bi nag jot na ci indi ay précision, ndax nee na nit ñi liñ ciy xalaat du ci am, du loo xamante ne dañ koy voté rek mu effectif. Nee na dinañ ci waxtaan nguur gi ak acteurs yi nga xamante ne ñoom la concerné, muy transporteurs yi ak dawalkatu oto yi. Dinañ ci waxtaan ba am ci ay points yoo xamante ne ci la ñuy tënku ngir mën a lancer loolu nga xamante ne mooy permis à point bi. Te nee na projet de loi bi, bés bu ñu ko voté assemblée tamit ba mu jàll, par ay décret la ñuy xel di génne par benn benn pour mën a appliquer li nga xamante ne mooy mesure yu bees yooyu. Beneen xibaar boo xamante ni tamit joxe na ko ci, nee na permis bi du loo xamante ne permis à point bi dañuy voté loi bi rek mu effectif. Nee na fii ak 3 at lañ koy commencé mettre en application. Mu ngi ko doon xamale ci micro suñu confrère yi nga xamante ne mooy waa Dakar Actu. Hamzatou Timéra nag moom jabaram Ramata Jigo moo ko porte plainte ci tribunal des flagrants délits bu Dakar. Ñoom nag ñu ngi leen fa doon jugé démb. Jabar ji nag moom nee na daf doon recevoir li nga xamante ne mooy ay menaces, ne ki ko doon menacé nag moom dafa jàppoon ne Kocc Barma la, ne dafay divulguer li nga xamante ne mooy ay vidéo intime am. Bi mu demee porte ji plainte nag, enquête bi bu mu génnee, ki nga xamante ne mooy ex jëkkëram di Hamza Timéra moom la ñu jàpp daal di ko fay indi. Hamza nag bi ñu ko laajee, moom nee na loolu jubluwu ci woon dara ju ñaaw, daf doon def rek loolu pour mën a jëlaat récupérer waat jabaram, fekk jabar ji tas na ba mu ngi ci beneen buumu sëy. Bi ko jabar ji xamee nag moom ci kanamu juge bi nee na toppeewu ko dara, laaju ko dara tamit, parce que mi ngi nekk ci sëyam di sëy. Nee na jëkkër ji loolu bi mu koy def dem na sax ba koy laaj ay somme 500 000 pour ne ko du génnee photo yi, mais moom baal na ko. Ci la ko yoon nag daal di tëjee li nga xamante ne mooy un mois avec sursis.
Ñu dem fee ca ginnaaw raay nga xamante ne nag lu tiis moo fa am depuis mardi ba tey. Parents ñi nga xamante ne mooy Mamadou Sarr di ab xale boo xamante ne mi ngi toll ci 3 at ak xaaj, moom lañ doon wër boobu ba tey kenn gisu ko, dafa réeroon. Démb nag ci alxames bi la ab borom charrette daal di romb ca bassin de rétention bi nga xamante ne moo nekk ca ginnaaw raay, daal di seen ab néew muy tëmb ca kaw. Ci la ñu woowee sapeur pompier ñu ñëw génnee ko. Ay waajur ma nee na ñoom fan yooyu yëpp depuis mardi ba jeudi chaque jour ñu ngi doon wër, jàpp ne bés bu ñuy gis kooku nga xamante ne mooy seen doom dinañ ko gis fekk muy dund, mais malheureusement ci biir dex ga la ñu gisee ab kooram. Police, gendarmerie moo fa ñëw jël si kooru xale boobu daal di koy yóbbu ca poste de santé sanitaire bi nga xamante ne moo nekk ca ginnaaw raay. Lii lañ leen andiloon tey mbokku internet yi seen jotaay xibaar bi nga xamante ne mooy 7 à la une, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen bés. Jërë ngeen jëf.